Ak bii de Kosoto.
Kii moo nekk bàyyi bàyyi.
Noo def?
Xam nga
Noo def? Maa ngi nii.
Fan yow mu demoon léegi nii nii?
Njaay ma yónni, damay génn.
Ah, nga baal ma noonu. Keroog noonu ñëw naa seen kër noonu, am na situation bu xew foofu. Kon loolu su ma yoon nekku si.
Kosoto, fàtte woo lool kon.
Oh, du ma ko fàtte, ndax dafa ma nakari. Ma fekk foofu Ngom mu mel ni mburu làmb, ma commencé waxtu mu wax ma génn génn kër gi. Xanaa moom Ngom baaxul.
Eh, arrête.
Dafa ndànke.
Arrête nag.
Moom a jabaram yëpp bëgguñu leen. Ndànke, dafa ndànke ma wala.
Déedéet.
Ngomu nit bi bonu la.
Eh, arrête.
Moom a jabar.
Xoolal. Ñoom ñaar ñoo bokk benn yaay.
Si ñu bokkee yaay bu nekk ah ñu bokk benn diin, d'accord.
Nga maandu ci. Yow maandu woo de.
Kono noonu jubawuñ. Si nga ñaar doon njaay nii nga jox Ngom paaka, Ngom mu ren njaay.
Wax loolu.
Man maa la wax.
Ay Kosoto.
Dégg naa fu mu ko waxee, man maa toog si grand place bi dégg mu wax ko, mu ne ku ko ñaddaloon njaay mu jàpp ko du mu rendi ko.
Kosoto yow mii.
Man njaay yëpp dama ko yërëm de, xam nga ma dama yërëm njaay. Da amu doole, loolu tax mu ragal.
Kan amul doole?
Sa jëkkër
Kan moo la wax amul doole man?
Njaay amu doole, dafa tuuti.
Maa la wax Njaay amul doole. Waaye ma koy laaj ndax am na doole wala amul doole.
Oh, yow sa amu doole, amu doole si moom ak Ngom mu nekkul benn. Prévenir naa la daal si loolu. Mais nag am na beneen affaire noonu bu ma gën a ñor noonu. Temps yi noonu yaa ngi nekk si olola bi de.
Waa Kosoto, yow rek la woo sa bopp ndekete de.
Bugg naa sax si ma indee marchandise yi au lieu ma jaay la. Tey nag am na client bu mel noonu.
Ban marchandise nga indi yow?
Yi ma jaay bëccëg bi. Yow noonu du ma la jaay. Damay dindi marchandise tu ma jox la.
Ah déedéet nag, dama lay jàppale nag.
Ah, oh, am na jàppale bu dakk boobu.
La jaay, dama lay jàppale di jënd.
Xaalis bi beneen affaire, xaalis nga lekk ko léegi mu jeexi.
Yow de sama jëkkër man nga maa may.
Ah, wax nga dëgg, loolu moo nekkee boobu. Kon si nga ma jox, si ma la joxee marchandise yi, si ma waree jaari ma jaari. Vice versa.
Kosoto, yow sa wax ji daa desee leer de. Yéen Pël Fuuta yi daa mel ni da ngeen a dégg olof léegi.
Nekkul dégg loolu sax. Si nga ma nammee nga jaari.
Kan laay namanteel?
Ah, mu defee rek vice versa.
Waaye ki yebaatewu man maay sa morom.
Est-ce que dégg nga ma? Ah, comprendre nga.
Dama ni xam nga maa la gën a comprendre bu baax li ngay wax. Na njëkk tey na mujj tey nag ma romb la nga may wax qui que ce soit. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Marchandise bi rek.
Waa da nga dégg li ma la wax, fa laa yem ak yow.
Ok.
Te couleur yu bari nga mel ni suppu kànja. Dama nga jaay guro petit cola.
Pourtant mun naa ko de.
Ah nijaay, laax bi pare na de mbaaye.
Nelaw naa fépp waay.
Yii sama nijaay moom xam naa dafa xiifoon.
Yaay man laax bi ni ma ko doon préparé de.
Mbaay yow baa xër nga ci laax.
Ndax kay bëgg naa
Ah acca boobu.
Gaawal waay, acca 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 acca. Julli mu jot.
Bisimilaay.
Laa ilaaha illallah, waaye yow kii tee ma cee jël loxo rek.
Ay dégg sama nijaay ak bëgg laax.
Ah. Li man nam ci laax moom faw faw faw, xam nga lekk laax maanaam mar gi da ciy am solo.
Bisimilaay. Waaw.
Digg ah accam.
Ma lekk leen mu rees ak jàmm.
Oh. Laa ilaaha illallah.
Yéena ko moom.
En tout cas laax nga daal.
Waa gis nga. Xam nga koor moom yii da ciy baax.
Oh. Bàyyi leen ma léemu ba pare yéen itam.
Moo nijaay dangaa teg kuddu ga.
Bàyyi leen ma léemu.
Waa léemu boobu.
Man de tibboon naa ba pare ma.
Da mbaayee yow it ah.
Waa léemu.
Kilifa dañ koy bàyyi ak yenn yi waay. Mu xool bismillah.
Aca boobu bisimilah. Ah moo nijaay.
Mu jàllee des.
Nijaay jàllale boobu am na doole de.
Laax nga nag.
Ah na rees ak jàmm.
Laaxati nga de.
Yaa ko moom.
Oh.
Na rees ak jàmm. Bàyyi ba suukar bi wexul, man damaa bëgg suukar ci laax de.
Baax na, baax na de, yem na.
Man nag laax ndeysaan ci bu ma koy lekk maanaam nu ma toggee du baax.
Ci sama nijaay.
Soow mi dey fay na de. Soow fan la de waaye.
Comme mbaye daal nee na neex na moom macha allah.
Neex na daal.
Mbaay lekkal lekk bu baax a baax waaye. Xam nga mbir mi am lekk moom bu xasee teew ñëpp ko bokk.
Lekkal mu rees ak jàmm. Ah.
Te dafa bokk ci njaboot gi moom it.
Nijaay yaa ngi takkal fii ay nijaay. Waa defal nànk rek koo koy xëccool.
Waaw loolu laax moom.
Waa Mbaaya. Mbaaya.
Waaw Njaay. Kaay reer.
Yaay ma nekk école gis nga man bul ma fontoo laa la wax.
Kaay reer sëñ Njaay.
Mbaay ba ma woowaat la.
Waaw yow nga ne kii nii lañ koy bàyyee ba kay.
Ba ma woowaat la.
Aram neex na
Mbaaye toogal nga lekk.
Bàyyi lekkal.
baax na, reer naa ba suur.
Mbaaye
Moo daa fekk ma suur de.
Ay mbaay, lekkal mu rees ak
Mbaye toogal lekk.
Bilaay ñeex ma bari na.
jàmm.
Daa fekk ma suur di ma suur woon na ma jub de.
Allahu akbar.
Waaw, lii te bu ma dee wax nga ne ma waroo wax, bu ma dee xam nga ne lii kaa la boo xam ne dañ ko war a régler sur le coup.
Nijaay, looy réglé?
Mais lii rafetul yow itam.
Yaa koy tene chaque jour, sa rakk la, nooy def? Moo koy def, waaye mbaay du ko def.
Mais nañ ko teg ci yoon.
Xam nga mbaay mi jóge ba ci perongam ñëw ba fii di lekk, bu sañoon lii lépp du ci am.
Xam nga ne moom boo defut la mu war a def.
Waaye xel yemul. Nijaay, ndogu te bàyyi wax bi.
Oh.
Waaye yow Ndiaye, lan la?
Mbaaye, yow laa war a laaj lan la. Mbaaye, looy wut ci ay laaxu sacrifice?
Waaye yow reer bi ma wooyee may reer lu muy wàññee Ndiaye?
Lan ngay wut ci laaxu sacrifice?
Sacrifice la.
Laa ilaha yooyu yow waaye Mbaaye, ba ma la takkee indi la ci kër gi, expliquer la condition yi kër gi doxee, mënu ko nan.
Gis nga yow li nga def ci sa bopp bii nekkul. Nit day xalaat lu rafet.
Eh, Ngom mii dafa dem ci sëriñam sacrifice ma. Daf maa sacrifice.
Yow Ngom bu lay sacrifice yow si laax la koy def laax.
Boo ci lekkee tëdd ak man dama yàqu. Bul ci lekk. Teg na gëj tey nag, na gëj tey ngay dem foofu dafa lekkee ah. Boo fa lekkatee dinaa la may sa baat.
Yow munoo bàyyi bu nu waxee rek nga wax waxi may baat. Yow xanaa may baat ci sa làmmiñ.
Maa tey.
Ah, di nga ko mas a fowee nag. Musiba dikkal la ci.
Lenn laa la bëgg a xamal. Lenn laa la gën a bëgg a xamal. Billaahi, Ngom bu génn ci man danaa ko mas a rendi ci kër gi.
Dama nga rendi ko bàyyi Ngom liggéey.
Maa ko gën a capable, maa ko gën a nekk mineur. Maa ko gën a nekk mineur, man ñi ma rey ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Maa ko gën a nekk mineur de. Nekk ko mu bàyyi li muy def. Man kër mineur bu mag laa, mineur bu nganda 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 nganda. Nekk nag ma def attention ci man, dinaa ko mas a rey. Te yow boo fa lekkatee dinañ jot.
Maa yaakaar na ngaa dox.